أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على المبعوث رحمة وكافة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki auditeur ak auditrice seen bii di Al Amine point 90 TV, yéen ñi nga xam ni yéen a jàkkaarloog ñun di ñu déglu ci seen émission boobu ñuy tuddee Sama Fiq ci seen jotaayu Al Akhdari, ngeen koy amal ak seen mbokku Mass Kane. Kon mbokki auditeur ak auditrice seen Al Amine point 90 TV, dellusiwaat nañu ak yéen ci seen émission Sama Fiq, seen jotaayu Al Akhdari. War a amal ak yéen tey sunu jotaayu ñetteel ci téere boobu di Al Akhdari. Sunu jotaayu ñetteelu tey bi ñu ngi koy tàmbalee fi borom Laxdari di wax ni: awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Mu ne awalu ma yajibu, li njëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf bi, tasxiixu imaanihi, mooy mu wéral ngëmam. Kon li njëkk a war mukallaf bi mooy mu fexe ba wéral ngëmam. Waaye bala ñoo ñëw ak yéen ci lan mooy ngëm ak ay ponkam ak la ca aju yépp, danañu laaj benn laaj ni kan mooy mukallaf, manil mukallaf. Mukallaf buñ ko doon définir mooy ki nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala togg na ko jëf. Léegi kat Yàlla sant na ko, Yàlla tere na ko, mboolem santaane yi Yàlla santaane yépp léegi gàllu na ci loosam, lam sa man yépp mu war ko cee def. Mboolem tere yi Yàlla tere yépp gàll na ko ci loosam, mu war a sori mboolem tere yi nga xam ni Yàlla tere na ko ko. Waaye mukallaf boobu dafa am ay charte yoo xam ni mooy daje ci moom pour mu nekk mukallaf. Kon nit ki pour mu nekk mukallaf am na ñetti charte yoo xam ni danañu daje ci moom pour mu nekk mukallaf. Ñett yooyu benn bu ci mànki, nit ki nekkatul mukallaf, nekkatul ki nga xam ni moom la Yàlla di waxal. Kon charte yooyu bi ci njëkk mooy al islaamu. Kon nit ki pour mu nekk mukallaf dafay nekk ab jullit, ndax Yàlla subhanahu wa taala suy wax day wax ak ñi nga xam ni ñoo ko gëm. Moo tax borom bi subhanahu wa taala saa yuy santaane wala muy tere dafay jëfandikoo baatu yaa ayyuhalladina amanu, ee yéen ñi nga xam ni yéen a gëm, baat boobu lay jëfandikoo. Su paree nag doog a indi santaane wala mu indi tere. Kon nit ki pour mu nekk mukallaf dafay nekk ab jullit, nekk ku gëm. Ndax ki nga xam ni gëmul, lépp lu mu jëf, jëf jooju Yàlla du ko nangu.
Moo tax Yàlla ni di nga gis ñu ñëw yowmal xiyaam, li ñu jëfoon yépp ma delloo leen ko. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuura. Nee na di nga gis ñu ñëw yowmal xiyaam, li ñu defoon yépp ma delloo leen ko, def ko mu nekk pënd di naaw. Kon charte bi njëkk pour mu nit ki nekk mukallaf, dafay nekk koo xam ni jullit la, nekk ku gëm. Charte ñaareel bi mooy dafay am xel, ndax Yàlla subhaanahu wa taala suy wax dafay wax ak boroom xel yi. Moo tax yenn saay suy wax wala muy tëj ay waxam moom Yàlla danaan inna fi dalika la aayatan li ulil albaab aw li qawmin yaqiluun. Yàlla ni lii ma doon jàngale dama ko jàngale pour ñi am xel war see jële ab bind wala ñiy xalaat. Kon Yàlla tamit boroom xel yi lay waxal. Kon nit ki su tàggoo xelam nekkatul mukallaf. Ñetteelu charte bi mooy albuluux, mooy dafay majeur. Kon nit ki pour mu nekk mukallaf faw mu majeur. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam tënkal ñu ko ci benn xadis ni rufi alqalamu an salaasin anil naaimi xata yastayqis wa anil majnun xata yafiq wa anis sabiyi xata yaxtalim. Yonent alayhi salaatu wasalaam ni xalima gi nga xam ni mooy bind bàkkaar yëkkatil nañ ko ñetti ñi. Ñetti ñi kenn du leen bindal bàkkaar. Kiy nelaw ba keroog muy yeewu, ki nga xam ni dafa tàggoo xelam ba keroog xelam di dellusiwaat ci moom, ki nga xam ni dafa nekk xale ba keroog muy majeur. Yonent ni ñooñu kenn du leen bindal bàkkaar. Kon nit ki pour mu nekk mukallaf faaw ñetti charte yi daje ci moom. Mooy dafay nekk jullit, dafay am xel, dafay majeur. Waaye bu dee ci lislaam, nan la lislaam gisee majeur boobu? Ndax ñi ëpp ci ñun jàpp nañ ni nit ki pour mu majeur faw mu am 18 at, muy 18 ans. Waaye bu dee ci lislaam, nit ki mën naa majeur te du am 18 ans. Nit ki mën na am 15 ans wala 16 ans wala lu ko gën a yées te majeur. Kon bu dee ci lislaam, majeur ay màndarga lay doon, 18 at mooy li ci mujj. Moo tax soo demee ci borom Ibnu Ashir mu ko fay tënk ni wa shurutu taklifi bi sarti aqlin maa buluuxin bi dammin aw xamlin aw maniyin aw bi inbaati sha'r aw bi samanata xawlan dahar. Borom Ibnu Ashir ni wa shurutu taklifi, charte yi nga xam ni mooy tax nit ki nekk mukallaf, bi charti aqlin, bi ci njëkk mooy dafay am xel, maa buluuxin, ànd ak mu majeur. Majeur boobu nag niñ koy xamee mooy bi dammin. Su dee jigéen mu dem ba tàmbalee gis deret jooju nga xam ni jigéen mi ngi koy gis par weer, su tàmbalee gis deret jooju ne yëg ni moom majeur na, donte 15 ans la am. Aw bi xamlin, wala ñu may ko borom kër ëmb feeñ ca. Aw bi maniyin, wala ki nga xam ni dafa tëdd di nelaw, gént ci biir nelaw ya, di sëy ci biir nelaw yi, bi mu yeewoo gis ne am na ndox mu génn ci moom, kooku it ne yëg ni majeur na. Mu ne aw bi inbaati sha'r, wala bokk Place yi nga xam ni nit ki suy judd place yooyu du sax kawar, su demee ba place yooyu commencé di génne kawar, lu mel ni kawaru sikkim, kawaru puqutaan ak kawaru naq, place yooyu bu commencé génne kawar, boroom na yëg ni keroog majeur na. Léegi nag mu ne màndarga yii mu la jox yépp, bu dee sa jigéen ja ba mu commencé gis deret, wala ëmb ba feeñ, wala kiy nelaw gént ba am ndox mu génn ci moom, wala kawar yi nga xam ne feeñ na ci place yooyu, mu ne màndarga yi nag su ci nit ki gisul benn, léegi nag su amee 18 at léegi majeur na. Kon nga gis ni 18 at yi mooy li nga xam ni mooy li mujj. Kon kii mooy mukallaf, charte yi mooy daje ci moom pour mu nekk mukallaf. Léegi nag mukallaf bii la borom Laxdari ni li ko njëkk a war mooy tasxiiqu imaanihi, mu wéral ngëmam, mu fexe ba pas-pasam nekk pas-pas bu wér, mu fexe ba digganteem ak boroomam dootu ci am lenn lu muy sikk sàkk, am ak wóolute gu wóor ci digganteem ak boroomam. Ndax ngëm googu di pas-pas mooy point de départ bi. Su baaxee nit ki am arrivé bu baax, waaye su baaxul rekk nit ki arrivé bi muy am du nekk arrivé bi nga xam ni mooy bi gën. Moo tax pas-pas boobu, gëm googu moom la war a njëkk lijjanti ba pas-pas bi wér. Ndax bépp jëf joo xam ni nit ki mi ngi koy def te teguwul ci ak ngëm, jëf jooju dafay neen. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ni man araada al axirata wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'minun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum bi axsani ma kaanu ya'maluun. Yàlla nee na man araada al axirata, képp ku bëgg teraangay àllaaxira ëllëg, wa saa laha sa'yaha, te mu jëf jëfinu ku bëgg teraangay àllaaxira, ma ngay julli, ma ngay woor, ma ngay def lu baax, ma ngay jaamu Yàlla, waaye nag ànd ak loolu yépp wa huwa mu'minun, fekk ba muy def loolu mu nekk koo xam ni ku gëm Yàlla la. Yàlla nee na bu boobaa de fala nuxyiyannahu xayaatan tayyiba, Yàlla nee na danaa ko dundal dund gu neex fii ci àdduna, te su ñëwee yawmal xiyaam ma fay ko lu gën a rafet lam doon jëf. Kon moo tax jullit bi li mu war a njëkk ittewoo mooy defar pas-pasam ba dootul am sikk sàkk ci digganteem ak boroomam. Ndax pas-pas bi su baaxee, jëf ji lu mu néew nit ki ëllëg mu texe, waaye pas-pas bi su baaxul, lu jëf ji bari bari bari, ëllëg yawmal xiyaam du ko jariñ ci kanam Yàlla dara. Kon mbokk yi jàkkaarloo nag ñun di ñu déglu ci seen Al Amine point 90 TV, dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu jot na. Kon ñu teg sunu baaram fii ba bu ñu dellu siwaatee ñëw ak yéen ci lan mooy xawaidul imaan, lan mooy ponk yi nga xam ne mooy ponk ngëm Yàlla ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.